يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Mu ne waaye nag li yàq seen sëriñ dafay woor fekk nit ñi wooraguñ, muy perturber Sénégal, wala mu woor it fekk nit ñi wooreeguñ. Ma ne ko wallahi musuma woor te gisuma weer bi, musuma woor te gisuma weer bi. Maa ngi tàmbalee woor fekk maa ngi ci 5 at. Ma feebar ba bëgg a dee, sama tante bi ma yar moom ak sama yaay ñoo bokk ndeeg bay ay sutu sil la, yal na Yàlla yërëm ko. Benn docteur bu ñu tuddee Lamine Diédhiou, mi ngi nekkoon chirurgie bu Kaolack, mu yëkkati ñetti comprimé jox ko. Xam naa mag ji ñoo koy xam, kullu fidrin ak asporo ak fala wokin. Ma ne ko naan de, bu ko naan du ko jig. Keroog mu dogloo ma, ma naan ko. Keroog sama bët tooy lool. Sama tante ne aramal na ci boppam dootuma dogloo woor. Kon kuy woor ci 5 atam ba sikkim bi weex tàll, wallahi duma dogloo nit fekk gisuma weer bi, duma woor la ne fekk gisuma bi. Dinaa ko leeral, moo tax ma andi lii. Yéen ñi jàng astrologie, astronomie, yéen ñi def géographie, yéen ñi def tectonographie, yéen ñi nga xam ne yéen a def océanographie, ma jàkkaarloog yéen. Université laa nekk tey. Waaye ñaareel bi mooy fan yi ñu ngi may ak ne sëñ bi doo wax nag, yabeel bi ëpp na. Am na benn journaliste bu bind ne dañ laa agressé, jël ci yow 8 millions. Sëñ bi, journal yaa ngi wax te ñii daf ñuy déshonoré, waxal. Ma ne ko boo jëlee takkaay te bés bi jotagul du saf. Bés a ngi ñëw, dinaa jël takkaay bi, danañ xam lan la. Yàlla du bàyyi ñu agressé ma, wallahi asuma ko nan naasi. Kan mooy nekk ci ndigg ñay dëgg di la jam? Mënta nekk. Yonent Yàlla Muhammad boot la dëgg jam la, loolu mënta nekk. Danaa tontu agression boobu lan la. Man maa tudd lu kenn bëggul ñu tudd ko. Ku ko tudd dañ lay rey sax. Maa jaay sama bakkan tudd ko, mooy nos doska. Danaa ko leeral nos doska mooy lan. Ñetteel bi ñu ne sëñ bi mi ngi perturbé Sénégal, naan pétrole am na fi, fer am na fi, magnésium am na fi, cuivre am na fi, te Sénégal a ngi dee ci ndóol. Mi ngi wax rek, nañ wax fan la ak naka la ko xamee. Ngeen may ma ma tàmbali conférence bi, ma mujjee ko jeexal ko, ma soog a yeewee ko. Wala ñu taxawal fii, ah, ñu ñaan yeewee ko. Mooy l'islam et la jeunesse, l'islam ak ndaw ñi, ak jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloog kalti kalti jamono, kalti kalcee ci jamono, modernisation bi am, modernité bi am tey ci jamonoy mondialisation bi. Kon li may njëkkee mooy l'islam, soog a ñëw ci jeunesse bi. L'islam ca asamaan mooy diina Yàlla, ci suuf, ah déedéet, maruma maruma maruma, saqat bi ci la bokk, ci la bokk. Dama màgget fi mu toll. L'islam ca asamaan mooy diinay malayka yi, jinne yi l'islam mooy seen diina, kondrong yi l'islam mooy seen diina, kiyaafi yi, njuuma yi, rab yi, lépp seen diina mooy l'islam. Yi nekk ci biir géej gi, yi nekk ci jaww ji, yi ci montagne yi, lépp l'islam mooy seen diina. Ku tee l'islam mooy diina, ku teewul l'islam mooy diina. Inna diina indalal islam. Du ma yem ci noonu, dama koy décortiquer. Kan moo njëkk ci nit? Adama alayhi salaam, di góor. Góor bi njëkk ci àddina mooy Adama. Jigéen bi njëkk ci àddina mooy yaay Hawa. Ah, góor gi njëkk mooy Adama, jigéen bi njëkk mooy yaay Hawa. Bindal Adam, boo bindee Adam 45 la, alif bi benn la, daal bi 4 la, mim bi 40 la. Adama 45 la. Hawa 15 la. Hawa 15 la. 15 plus 45 mu jox la 60. Demal ci Alquran ba Yàlla naan diina gi mot na, diina dootul dikk ci gannaaw, dafa ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Kum 60 la. Ne diina gi mot na, diina gi mot na, léppam jaar na yoon. Kum waxul diinu ka, waxul diinu ki, waxul diinu kuma, waxul diinu hum, waxul diinu hum hunna. Dafa ne diinu kum. Kum boobu yéen, kaa bi 20 la, mim bi 40 la, 40 plus 20 muy 60. Adama 15 la, Adama 45 la, Hawa 15. 45 yu Adama ya ak 15 yu Hawa boo ko boolee muy 60. Kon benn nit di góor di jigéen génnul ci l'islam. Kon dégg nañ foofu. Yonent yi mooy yonent yi ñëpp. Ku ko topp mooy yonent ñëpp. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam nee na bu ma dajoon ak Seydina Muhammad, pënd dàllam sax moo ma gën. Te tey li topp Seydina Isa passé na milliard ci nit. Orthodoxe yi, anglican yi, protestant yi, catholique yi, kenn mun lax ni ñu toll. 1 milliard yi teg na. Ñëpp Isa lañ topp, te Isa ak lii la wax. Bindal Muhammad, miim 40, ha 8, miim 40, daal 4, mu jox la 92. Li Yàlla di bindee doomu aadama 92 la. Lay jigéen 46, lay góor 46. 46 la jigéene, 46 la góore.
Boole ñaari 46 mu jox la 92. Bu ñuy sëy góor ak jigéen, góor gi ci 46 am mu génnee 23, jigéen bi ci 46 am mu génnee 23, ñaari 23 muy 46, doom jógaat doon bàyyu keneen. Muhammad muy 92. Kon Muhammad mooy yonent ñëpp. Muhammad 92, Allahu 66, 66 plus 92 mu jox la 158, mooy iyyaka na'budu. Yow rek lañu war a jaamu. Iyyaka, yow Yàlla, na'budu lañu war a jaamu. Kon Muhammad mooy Abdullahi, subhaanallazi asra bi abdihi lamma qaama Abdullahi fa awha ila abdi ma awha. Abdu yi ci alquran yëpp Muhammad la. Lamma qaama Abdullahi, Muhammad 92, Allahu 66, nga boole muy 158, mooy am laha la mahudu, mooy waqayaa ilu. Noonu la Seydina Moussa tuddoon. Moussa du turam de. Moussa dañ ko fekk fleuve Nil daal di ko génne diggante garab bi ak ndox mi, ñu ne Moussa bàyyi na mu wasa. Nanga dem ci téere bu ñu tuddee Kanzul Matfuun bu imam Sayuti. Toujours damay joxe comme ay intellectuel lay waxal, dama lay wax téere ba. Imam Sayuti moo ko bind ci Kanzul Matfuun. Turam dëgg-dëgg mooy waqayaa ilu. Waqayaa ilu 158 la. Moo tax li bu dul yonent Yàlla Muhammad kenn gisul Jibril ni ko Moussa gisee. Adama ak li muy tedd yëpp 12 fois la gis Jibril. Yonent Yàlla Idrissa mi njëkk a ñaw sol lu ñu ñaw njëkk a bind 4 fois la ko gis. Nuux ak li muy gudd fan 50 fois la ko gis. Ibrahima 42, Isa fukki yoon, Moussa 400 fois, Muhammad xaqaduna ulufun 124 000 fois. Moo tax Baye Ñas daal di ko woy ne kayfa mathi liman xademu zarahu jabailu aminu tuulal layaali. Naka lay taggee koo xam ne mbindaan bi ko doon balal këram mooy Jibril. Yal na Yàlla fay Baye. Kon maa ngi nuyu al Fayda, al Ibrahimiya, al Madina, al Ibrahimiya, Sine Saloum FM, Sud FM, RTS Sen 5, RTS Dakar, Walfadjri bu maam bu Sidi Lamine Niass, suñu mbokk bi dooy maam Khalifa Niass, ki nga xam ne moo demoon ba am yonent Yàlla Muhammad nuyanteeg moom. Baayam am na loolu, ñii naan kenn du nuyanteeg Seydina Muhammad, am na kay. Maam Khalifa Niass mooy waajur Sidy Lamine Niasse ak Ahmed Khalifa Niass. Yal na Yàlla yokk seen teraanga. Ku leen jógal yàlla na nga tal sa bopp. Moom moo ne saafaxtuhu bi yamini musaafahatan wa dammani dammatan saxat biha ilali. Moom maam Khalifa moo wax loolu. Nee na sama ndeyjoor bi laa teg ci ndeyjoor Seydina Muhammad, mu taf ma ci dënnam, mu ne sama lépp ci la jage. Yàlla na njabootam gën a jagle. Ñas Abdullahi jaa ngeen jëf. Kon Moussa waqayaa ilu turam mi ngi noonu la. Kon naabudu ubudiya bi Muhammad la. Iyaaka ba moo tax ñu jiital ko, waxuñu naabudu iyaaka, dañoo ne iyaaka naabudu. Kon gisaan ngeen Muhammad, iyaaka naabudu. Ku jaamu Yàlla te jaamoo Muhammad, Yàlla soxlawu ko. Foog da ngay jaamu Seydina Muhammad nga soog am borom bi subhaanahu wa taala, mooy bunta bi Yàlla bi. Mu ne yonent bi desoon te Ibrahima garanti leen ko man la woon. Wab as fihim rasulan minhum, minhum 135, fihim 135, ñaari 35 boo ko boolee muy 270, mooy karimun. Muhammad mooy Abdul Karim, muy 270. Jigéen bu ëmbee doom, ëmb ga paasewul, ëmb ga yeesul, 270 jours lay doon, 70 fan ak 200 fan. 270 muy 9 mois 5 jours. Ëmb gu ëppul yéesul lii la. Moo tax Yàlla ne wala qad karam naa bani aadama. Yéen gynécologue yi, yéen ñiy def gynécologie. Kon Muhammad mi ngi noonu la. Muhammad 92 la. Teg ci waahidun, waahideetu bu mboolem mbindee, waahidun 19 la. 19 ak 92 muy 111. 111 mooy laa ilaha illa huwa, 111 la. Mooy kaafi, Yàlla doy na lépp, 111 la. Mooy xutbu, ni général mel ci biir caserne militaire yi, noonu la xutbu mel ci biir wali yi. Boo bindee xutbu 111 la, muhammadun wahidun mu jox la 111, mu toll ak misbaahun. Allahu nuuru samawal ard masal nuuri ka miskaatin fiha misbaahun. Moo tax misbaah bu njëkk ba amul alif ak laam, 111 la muy Muhammad. Ca sooratu Nuur, wabas fihim rasula minhum, fihim 135, minhum 135, muy 270 di ëmb doomi aadama, waaye toll karimun. Isa comme doomu yoon la te amul baay, moom ba muy ruuxoom moo ko ne kii la Paraclite. Paraclite mooy Ahmed. Ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu. Wax leen Ahmed, waay li ma bëgg mooy suñu baat di féewaloo. Bés bu demee ba dundatuma, bu ngeen di déglu cachet da ngeen naa suñu góor ga kër.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا